Dañ ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, dëgg day du weesu nopp de, déedéet. Termine yéene kaay ne en tout cas gàmmu 2019 bi day, waaw, xalif général Tijaan yi day xutbaam bi, waaw, mi ngi ko teg nag ci li nga xam ne maanaam moom mooy miti réew mi lé, société sénégalaise bi. Yéene kaay gi ne en tout cas wàllum góor jigéen gi day, waaw, ak takk yi nga xam ne nag maanaam dañu koy taf tafee, takk jabar, takk yoo xam ne ay takk suuf ak ñoomin seen, waaw, ba ci plateau médical ba nekk ca diwaanu Tivaouane googe, sëriñ bi daal discours am fii la ko lal laas. En tout cas dooleel wàllum góor jigéen ci réew mi day mar di Italie, waaw, ak wàllum franc-maçon gi. Yee way samba, dama ne la xalif général Tidiane yi day daal dinay chargé na kon état bi laa la wax. Enquête yéene kaay ne ab fatwa la xalif général Tidiane yëkkati de, moom surtout Alaaji Malick. Enquête yéene kaay ne dëgg la, Serigne Babacar Sy Mansour bëggatul wàllum góor jigéen ci mim réew, ay góor jigéen ñuy doxal bëggatu ko laa la wax. Xalif général ba daal xamal na Aly Ngouille Ndiaye ministre intérieur ne ko gis nga problème bi réglé leen ko laa wax, da ngeen koo war a réglé. Xalif général ba ca boppam, waaw, daal dinay naqarul tamit wàllum takk suuf, ay wàllum daara baare yëgoo ak yu mel noonu. Ne Le Soleil yéene kaay ak Évidence yéene kaay ne xalif général Tidiane yi day, waaw, daal dinay dànk afu nag mise en garde Pape Malick Sy, waaw, porte parole ba daal dinay woo président Macky Sall na ci baale, président nay baale nay jégale. Les ko yéene kaay ne Serigne Babacar Sy Mansour day, waaw, daal dinay solaat nag yéreem ba, yére pa allemand ba, xalif ba solati na ko, parce que surtout Alaaji Malick bi nee na fecckat yu mag yi, ñi nga xam ne dañuy fecc, les danseurs, waaw, ñooñu nag ñoo gën a ñàkk rasu, ñàkk jom. Ismaïla Yacine. Critique yéene kaay ne en tout cas wàllum góor jigéen gi, waaw, ak jigéen yi nga xam ne kon dañuy sëy seen biir, mar di tali, la ilaha illallah, jikko yu yàqu yi ba ci sax wàllum pecc meeg yooyee di fecc rek, waaw, waati waawoon day indi nañu sariya rek fomp ba mu set rek, sariya bi la ñu indi. Serigne Mahi Niass ci la Solo yéene kaay ak Vox Populi, waaw, nee na islam day mooy yoon wi nga xam ne buñ fi bëggee jëlee wàllum reyanteeg faat bakkan yu bari yi lé, nañ jaar ci siraatal mustaqim di yoonu islam rek. Enquête yéene kaay ne en tout cas waa Medina Baye day, waaw, kontaanuñu dee déedéet, parce que nag ñoom jàpp nañ ne nguuru Macky Sall gi lé da leen a soofantal daal, faale wu leen. Sëñ bi am na lu comité de ubbil Vox Populi nañu Serigne Moustapha Sy day attaqué na kon sëñ Modou Kara, mar day tali, mar day tali, waaw, parce que njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty day, waaw, dane sëriñ bi nga xam ne maanaam day jàppee boppam ni comédien, waaw, waaye Serigne Modou Kara tamit day xamal na ay taalibeem na leen dal rek, dal rek, dal rek. Njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty, waaw, nee na dafa am foo xam ne kon boo fa tolloo am ñu la gëm, am ñu la yaakaar. Bismillah, wàllum góor gi jigéen nga day, xalif général Tidiane yàllam ca wax day yëngal na dëkk bi. Vox Populi ne en tout cas wàllum góor jigéen gi daal ni muy avancé ci mim réew, waaw, waa ONG Jamra day rafetlu nañu bu baax a baax déclaration bi nga xam ne nag maanaam moom la xalif général Tidiane yi daal di yëkkati ni lee, te daal di nañuy woo nag ñoom waa Jamra yeneen xalif généraux yëpp ñu daal di bàyyi xel lii Serigne Ababacar Sy Mansour daal di yëkkati kon ci gàmmu ga. Tribune yéene kaay ne gis nga xeex sax wàllum góor jigéen googee, waaw, Imam Kanté day, waaw, daal dinay rafetlu nag bu baax a baax engagement bi nga xam ne nag moom la xalif général Tidiane yi kon yëkkati day ci gàmmu gi lee. Imam Kanté ne wàllum góor jigéen yooyee, waaw, dañoo am nag maanaam ñu leen di jàppale kon ci biir adduna bi lee ca Nations Unies, waaw, ba ci sax Union européenne laa la wax. Eh way samba, LGBT yi, góor jigéen yi, réewu islam yi ci boppam daal la ñu commencé am na kon ay jafe-jafe ngir yaatal seen ëtt boobee cay wàllum xale yi nga xam ne nag maanaam kon ñu ngi ci mbedd mi lee di taxawaaloo ko yelawaan. Ubbil Tribune yéene kaay nañu président Macky Sall day keroog ba nga xam ne ña ngay def nag lancement dialogue national bi, ca lañ ko ca laaj, waaye moom président Macky Sall day la mu xamle woon mooy gis nga mbiru xale yi nga xam ne kon maanaam ñi ngi nekk ci mbedd mi day, nee naa Aly Ngouille Ndiaye loolee buñ ko réglé ba nuppi na ko réglé, te buñ ci dellu siwaat nag réglé ko définitivement nag laa wax. Te xale yooyee nga xam ne maanaam ñi ngi yelawaan day ci mbedd mi bokkuñu benn yoon ak xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara yi. Macky Sall lay wax, du samay kàddu de, moom président. Tribune yéene kaay ne waaye gis nga nag xale yooyee, waaw, tey la ñu gën a bëri, kaay leen ñu bëri nag laa la wax, parce que am na benn télévision bu jógee ci diwaanu américain daal di ciy def nag ab reportage day, loolay doy na waar, doy na waar, parce que ëpp na 20 000 ci ay xale yoo xam ne nag maanaam dañ leen di forcer ne leen di la ngeen yelewaan par force laa la wax. La ilaha illallah. Yéeni kaay dee média gi ne dama ne ñaata yoon la fi nguuru Macky Sall gi la yëkkati ay kaddu ne am na yéene jëlee xale yi kon ci mbedd mi lée, fan lay mujjee? Maa waxoon waxe furaas daal di xideen laa la wax, te balaa ñu caa wax daal musiba mbaa bokkumba kon dal xale yooyee. Xam nga ñëpp a ngi fàttaliku day 3 fan ci weeru mars ci 2013, waaw, juróom-ñeent ci ay xale yoo xam ne diggante 6 at jàpp 10 atu yàlla la ñu am ca Medina gaye la ñu lakkee woon ba dee. La ilaha illallah, ah, maa la ko wax tey suñu politiciens yi lée. Babacar Diop ci Vox Populi, waaw, nee na gis nga nguur, waaw, drogue la mar di tali, waaw, dalay tàggaleeg sa sago laa la wax. Te gis nga Afrique yi ñi nga xam ne kon dañoo jàppee seen bopp ay jimboori day, ay jimboori biir, war nañoo xam ne askan wi ci boppam ñoo téye nguur gi laa la wax. Loolay dëgg. Le Quotidien yéene kaa ne lii dëgg kay Marème Soda Ndiaye ki nga xam ne nag mooy remplacer Aïssata Tall Sall kon ca Assemblée nationale gële suppléantam, waaw, am lu ko miti ba ca nekkum député am, député à député. Moom xale bu jigéen bi day, waaw, mere woon na Aïssata Tall Sall lool, daal di ŋàññi nag dem bi nga xam ne kon Aïssata Tall Sall dem na ko fekki ko Macky Sall.
Sall mi le. Waaw, xale bu ci boppam nag ba ñu jokkoo ak moom téléphone démb, dani fa ma nekkoon day laa nekk ba léegi ni le, j'assume ma position. Ñëw yéene kaay ma jambal jàngi ne gis nga le 28 janvier, waaw, keroog ba yenn ci ay journaux xam leen ne Aïssata Tall Sall mi le dana dem kon fekk président Macky Sall. Ah, Marème Soda Ndiaye ca la publié woon ca postam ak monument photo Nelson Mandela ne comme Madiba, Aïssata Tall Sall du wor mukk l'avenir. Waaye ci le 28 boobee, ah, ca digg bëccëg ba ca la Aïssata Tall Sall moomee daal di dëggal ne fekk na président Macky Sall. La ilaha illallah. Marème Soda Ndiaye ca la xam leen ne am naa lu ma miti lool, j'ai terriblement mal et honte, damaa mujj sax rus man Soda. Loolu moom nangu naa ko. Waaye nag man Marème Soda Ndiaye day fu ma jëm sigi, damay sigi la tête haute rek, parce que mën nañ ma rey waaye kenn du ma toroxal. On me tue mais on ne me déshonore pas. Waaw waaw, Marème Soda Ndiaye ne man nag bokkatuma ci ay activité Osez l'avenir parce que kenn yëgalatuma ab réunion, waaye fa ma nekkoon daal foofee laa nekk ba léegi ni lé, j'assume. L'Observateur ne Aïssata Tall Sall de bootu gi mu bootu ci ginnaaw Macky Sall ni lé na ko leer ne wanteer na ëllëgu politique am, hypothéqué ne ko. Réew mi quotidien ne en tout cas dialogue politique ba day ah daa juddu dee mardi daali demul dikul puusu paasul xeexul atewul xeex point mort la ne. Dama ne la gis nga dialogue ba nañu ko rafetloo noonee la ñu ko fàtte. Eh way Samba termine yéene kaay ne waaye gis nga opposition bi day na leen leer ne ak fi ñu jëm nii, ah, booloo rek wa illaa dee. Moom kay da ngeen di booloo wa illaa ngeen dee. Source aané en tout cas 2024 day mooy sànni tàccu Aminata Mbengue Ndiaye, parti socialiste de. Le mooy yéene kaay ne budget 2020 bi day Macky Sall indi na ca nag ay coppite di ay rupture. Les Échos yéene kaay ne waa Souleymane Ndéné Ndiaye lànk ndaara gi mu lànk ne du wuy ju doyen des juges. Waaw, satu buur bi ne ñaaray mën a am de, atekat bi daal soit daa xamul wa ilaa moo ko tey. Libération yéene kaay ne gis nga coowal Petrotim joojee. Waaw, ana lan la waa BBC waxoon ne enquêteurs yi dëggluñ seen benn agent? Ndekete waa BBC waxuñu dëgg, dañuy kàcc mar di taali. Waaw, parce que seen directrice administrative ak financière daaf bi Sanu Ndooy, ah, enquêteurs yi déglu nañ ko dee. Waaye enquête OFNAC yi nag Dakar Times yoruñ ko bon. Waaw, ay fausse déclaration de patrimoine daal ndekete la ñuy jox Seynabou Ndiaye Diakhaté mar di taali. Waaw waaw, li ñu koy jox du dara, ay bojo bojo la ñu koy jox laa la wax. Waaye seen alal ji ñu ngi koy nëbb ca bitim réew. Waaw, dama ne la am na ci ay ministre ak ay directeurs généraux day yoo xam ne ñu ngi ak ay kër yu doy, ay villa ak ay appartement ca bitim réew. Waaye OFNAC day amul ay moyens yu mu demee ca bitim réew dafa enquête. Moo tax Seynabou Ndiaye Diakhaté ak li mu jiite di OFNAC bi liñ leen di jox fii yëpp yu ci bëree bëri baaxul, ay fausse déclaration la. Réew mi quotidien ne ay dañ jong de bi ma ko seetaanee barki dem boo Njaay ci Sen TV, ah, tuutee des ma jooy. Réew mi quotidien ne waaw, parce que ndaw si kat nee na 14 milliards lañ ko yorel. Allahu akbar, ak ay takkaay en or. Eh way Samba, te justice bi setal na ko ba pare. Lan moo tax ba duñ ko delloo xaalisam? Xanaa dañuy xaar mu dugg ca couloiru palais yee wala weeti Abdoulaye Wade mi nga xam ne royukaay la ngir moom ndaw si dimbali leen ñu nag ba bu leen fi ñëw moom naan ay dañ jong ay takkaayam daa mujj réer ñeng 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 patiti patata. Critique yéene kaay ne en tout cas napp gi nga xam ne day ci sukuraat la ne. Waaw, Alioune Ndoye lii ñu ko jox nii dama ne la poson la de. La tee mooy yéene kaay ne sàmm gaa ngay bañ journée de l'élevage Kanel gañ ko waroon a def Kanel ca Fuuta. Waaw, tali bu bon boo xam ne laa lay wax nii, xoolal li gàcce la sax, dañoo mujj tuxal xew ma ndax tali bu bon ba. Évidence yéene kaay ne waa Medina Baye day am nañu leen mit lool ci gàmmu gi lee. Waaw waaw, waa nguur gi yëguñ leen, fàtte leen. Président mi ne woon dafay dem, demu fa. Doy na waar. Li doy waar kay les ko yéene kaay nee na mooy avion présidentiel bi dee Pointe Sarène. Waaw, avion bi dee ndeke daa paan. La ilaha illallah. Dama ne la porte parole bi Seydou Gueye nee na avion présidentiel bi daa paan, te avion ba nag daa yàgg de, am nañ 19 at laa lay wax nii, xaw ma 20 atu yàlla. Bu ci tonton yéegati de, bu ci tonton yéegati de ca yàlla. Waaye nag avion bi ak lu mu paan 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 paan, buñ fàtte ne suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere. Boo paree mën ne la tëjal.